Sunu waxtaan ci wàllu aj Màkka gi, incha Allahu taala, ñu massaw rek sunu mbokk Walfadjri yi ci li leen dalati, ci li leen dalati. Massaw gi nag fiñ koy teg mooy ca la ñu nekkoon la ñu nekk ba tey rek. Bu amee ñu soppeeku kay, ñi leen ko tega, waaye ñoom ñiñ ko teg ca fa ñu tegu woon ba léegi fa la ñu tegu. Sénégal bokk na ci li gën a jafe léegi mooy nekk ñu cohérent, maanaam nekk ku cohérent. Li doon sa taxawaayu démb ba tey nekk sa taxawaayu tey, ci li gën a jafe léegi ci Sénégal la bokk. Ñi soppeeku dañuy bari lool ci discours yi, ci doxalin yi, ci feuille de route yi, ci lépp. Mën na nekk nit, mën na nekk bërëb, mën na nekk kuréel. Mais Walfadjri ñoom, man ak yéen ñi may seetaan te gën a xam li may wax, xam ngeen ne fa ñu nekkoon ba léegi fa la ñu nekk. Walfadjri gi nga xam ni ba muy doon rajo la borom kër ga daan jël position ya mu daan jël, mais teewul mi ngi nekk ku ubbeeku di def ay plateau lu mel ne diineeg jamono. Néew na tey ñu ràññee ko ci réew mi, rawatina ci wàllu nguur gi, ku fa toogul borom kër ga dalal la. Bari na tey ñu ne muut ne pat nekk ci nguur gi, te kër googu noonu moo nekkoon seen biir kër, kër ga moo newoon seen biir kër. Heure bu nekk lañ daan dugg ca biir kër ga di génnee li ci seen dënn. Tey ñooñu ñu ngi ne pat bal ñennat ca ñooña def nañu kër gi noonu, donte ñenn ñi waxuñu bañ xam lan mooy seen pas-pas. Lan moo tax ñennat ca ñooña def kër gii di Walfadjri noonu? Mooy Walfadjri discours yam doon jël laataa 2012 arrangé woon na leen, waaye gannaaw bi ñu ñëwee ba 2020, 2021, discours Walfadjri yi changé gul, arrangé wu leen. Ndax laataa 2012 dañ doon xëcc nguur, gannaaw 2012 bañ jotee ci nguur, Walfadjri demul ci nguur, waaye ma nga des doon Walfadjri ga mu doonoon. Dem na ba mu yàgg nag ba ñu màndee ci nguur, li Walfadjri di wax mënatuñ koo dégg. Lii daal ku koy jàngat danga ci duut baaraam, mooy ndax Walfadjri ñoom ñoo changé nañ doon doxale, wala ñii dal ci kaw Walfadjri ñoo changé ñoom. Walfadjri moom fa mu nekkoon ba tey ma nga fa. Ku mel ne man dama naan Walfadjri fa mu newoon ba tey ma nga fa. Xam nañu Sidy Lamine Niass bi muy dund jaxasoowu nag moom ci jëflante, waaye kuñ daan déglu lu bari la ca rajo ba ba ci télé bi. Télé bi laataa muy jot fréquence bi xawoon naa jafe. Lan moo tax jot fréquence am jafe woon? Mooy position yi mu doon jël ci waxal askan wi, ci jooytul way néew ju doole yi, paa lu mu def ci poosu boppam, waaye ubbil rajoom mboolem ku bëgg a wax lii sa gis-gis ci réew mi, lii sa jafe-jafe yoo xam ne yaa ngi koy dund, bëgg nguur gi saafaraal la ko. Buntam boobu mu ubbi woon taxoon na nguur gi fi nekkoon nekkat kii ñu jox télé mu mel nii, buñ ko joxee rajo dana ëpp, wala kii ñu jox rajo kon mu mel nii, buñ ko joxee télé dana ëpp. Ba tax na fréquence bi ñu gàntal ko ko, lu nekk mu def ko ci ba Yàlla xëy sottal ko. Bi ko Yàlla sottalee it mu ubbi teleem, ba tey rek changé wul, ka mu doonoon la doon ba tey. Débat ya nekkoon ci rajo ba moo ñëwaat ci télé bi. Journaliste yu bari tey yu nekk fii ci média Sénégal yi, Walfadjri moo leen créé. Ñu ci bari jàngewuñu Walfadjri ci wàllu seen métier journalisme, mais bu ñu demee ba yeneeni kër soxla leen di leen jël, Walfadjri tax fàtte xaju fi. Tey bu ñu jëlee TFM gii nga xam ne ci télé yi gën a ràññee ko ci réew mi la bokk, bu ñu fa génnee la nga xam ne moom la Sidi Lamine créé ci aw nit ñu fa nekk, télé ba la fay desati ci ay professionnel dootul bareeti. Loolu rek doy na résultat. Maanaam journaliste yi mag yi ñuy tudd Sénégal, néew na ci ku jaarut Walfadjri. Gannaaw bi nga jàngee, Sidi Lamine moo la dékk micro, nga nekk ca télé ba di liggéey ba àdduna bépp xam la. Loolu Cuune mënul taxawal lu mel noonu, di créer nit ñu mel noonu, di siiwal nit ñu mel noonu. Kon mooy wane ne kër ga barkeel na, waaye kër ga ka ko taxawal mi ngi doon former ay professionnel. Waaye seen feuille de route ña fa mos a jaar ñëpp mooy dañuy bàyyi xel askan wi. Bu ñu gisee lu manqué ci doxalinu gouvernement bi, ñu duut ci baaraam ngir loolu noonu la ñu jéem ko taxawal. Su amee dëkk bu nekk fële ca Saalum amuñu ndox, Walfadjri dem fa ñu wax ne indil leen ñu ndox. Amuñu courant, Walfadjri dem fa ñu wax ne indil leen ñu courant. Suñu tali yi baaxul fële ca Fuuta, suñu tali yi baaxul fële ca Gànjol, suñu tali yi baaxul fële ca Dinguiraye, Walfadjri déplacé wu dem fa filmer, dékk micro, teg ci télé bi ngir gouvernement bi jug saafaraal leen seen yoon yu baaxul ya, wala seen dëkk bu amul courant ba, wala seen dëkk bu amul ndox ba. Loola Walfadjri nekkoon ci jamonoy Ablaye Wade biñ ko joxee licence su télé ba léegi, jamonoy président Macky Sall dara changé wu ci. Léegi nag mu des lan moo changé ci diggante bi. Li changé mooy waxkat yu bari yu daan waxal askan wi fi mu toll nii dañoo loog ne miig noppi. Loolu moo xew. Ñu ci bari ñu daan wax yor seeni pilim di bind, yor seeni làmmiñ di taltali, ñu ci bari léegi nee nañu miig noppi. Ana saa Canada, borom kër gi fii la nekkoon. Ana saa Canada fii la nekkoon ci kër gi Seneweb, borom dégg-dëgg anamu nee na de askan wi la daan waxal ni Walfadjri doon def nii nu mel noonu, noonu la daan def. Man nam daan def sax Walfadjri ñemewu ko woon a def, yeggutoon foofu. Dégg dëgg dëgg rek ko ñor. Président Ablaye Wade chef religieux yi, président Ablaye Wade chef religieux yi, talaata ju nekk mu taal micro nekk ca ba ñu baree bari di ko déglu ca loola. Ah, ba nguurug Ablaye Wade daanoo la ñëw wat ay rassam, jëli postam, toog jàpp njàmburam, kenn déggatul dëgg ci moom. Walfadjri mënoon na def ne moom. Ana borom livre ya, borom livre yu bari ya, ana ñu ka nga xam ne scandale bu nguurug président Ablaye Wade mos a def mooy génnee livre, bind ci livre, dem toog ci télé yi, dem toog ci rajo yi, décortiquer ko, wax la nga xam ne moom lañ def yëpp ci ay scandale. Ana kooka? Bi nguurug Ablaye Wade daanoo, nguurug président Macky Sall ñëw, jël nay poste yu toog jàpp njàmburam ak yeneen i journaliste yu bari. Ana borom fekkee ma ci boole, anamu fekkee ko ci boole woon, léegi fekkee boolee ko ca booleetu ko ci ndax bokk na. Moo ne de même position bi Sidy Lamine Niasse mënoon na ko am de. Fàttali dafa baax, alxuraan sax dañuy wax ne fàttali dina jëriñ ki gëm yàlla. Buñ fàttaliwu rek duñ mën a àtte li tey, ndax fàtte dafay xajul. Waaye li fi fàtte xajul xajul, am na ñu bari ñuy fàtte. Mais bi mu demee ba borom fekkee ma ci boole, am na teleem, am na rajoom, am na journalam, am na yenn yu menacé wu ci intérêt yu mel noonu, dafa xëy ne moom askan mi il faut dafa jot pour mu taxawal leen, ne day yee ndaw ñi. Dem na sax ba di leen yee ci politiciens yii ñëw di leen jox seen xaalis, xaalis bi leen di jox yéen a ko moom, lekk leen ko, te bu voté jotee ngeen tànn ko leen doy ngeen voteel ko. Discours boobu jàngaloon na ko ndaw ñi lu baree bari, yegg ci wër ndombook lu ci nekk dugg na ci. Waaye ba nguur gee daanoo, nguur gi jot mu doon ministre, pare nekk ca la mu nekk, ma nga taxaw fa mu taxaw. Léegi Sidy Lamine Niass moom lan la def? Ak loolu taxoon may citer quelques yi. Moom nu mu def bi mu ubbilee buntam ñu bari, président Macky Sall mii tey bokkoon ca ci ay plateau yuñ ko doon dalal, ci jël ko vidéo am tasaaroo na, ñëpp dégg ko bi mu massaw Walfadjri ci li leen daloon. Mais bokk na ci discours yi njëkk bi président Macky Sall falo mooy mu dénk ko moom Sidy Lamine ne ko kat mbir mi ñu baree la jàppale, waaye buñ ko def gâteau, bul nangu ko la chantage pour ne dalaa jàppale pour nga jox ko poste. Faluñu la, mais askan wi ñoo la fal jaale ko ci dogalu sunu borom. Man nag gunge laa lay def ba buntu pale ma génn taxaw di observer. Te loolu mu waxoon noonu, noonu la doxal. Jamono yooyu Sidy Lamine bu bëggoon poste ministre mën na ko am, bu bëggoon poste DG mën na ko am, su bëggoon yeneen i poste mën na ko am, waaye dafa préféré des nee na ci wetu askan wi. Mooy ba léegi nguur gi mu leen di fàttali yi nga xam ne ni ay manquant la ci yi ñu war a def, yi nga xam ne ay njuumte la ci yi ñu amal, mu ne leen yii bàyyi leen ko xel, du nii, nii la.
Walfadjri boobu noonu la 2012 ak léegi dafa am leneen lu ci soppeeku wala soppeekuwul? Déedéet, ba tey même Walfadjri bi rek la. Léegi nag bu demee ba yegg ci ñuy jël dogal di ko teg ci seen kaw ngir ne dañuy couper seeni signal, li ma doon wax laay wax, ndax li may wax cohérent bu doon saar la, dama koy jéem di nafar chaque jour cohérent ci samay discours 2006 ba 2023, damay jéem a jàng saar boobu. Mooy man li ma gëm bokk na ci ku def lu defuwul dañ la war a teg lu ñuy teg ku def ku defuwul ak koo man di doon, koo man di doon. Ay journaliste kenn waru leen a tëj. Ku ma yàgg dégg yàgg na dégg may dénoncer lu mel noonu, ñooy ñan ba kenn du leen tëj? Ndax dañoo gën a nekk ku gën a baax ci réew mi wala gën a tedd ba ñoom daal kenn du leen tëj, mais keneen ku dul ñoom bu defee dañ koy tëj. Loolu yàgg naa ko wax. Ñooy quatrième pouvoir yi, yàgg naa leen laaj kan moo leen ko fal ba ngeen doon quatrième pouvoir, fan lañ defee élection ba ngeen doon quatrième pouvoir. Kon ànduma ak journaliste ba kenn du ko tëj ak nangam nangam, déedéet. Mais li ma ànd mooy loolu ànduma ci, mais li ma ànd mooy bu ñuy tëj nañ tëj ñëpp wala ñu bàyyi ñëpp. Waaye ki ànd ak man, yow sa micro maa ngi nii ubbeekul, privilège yaa ngi nii am. Ku àndul ak man sa micro bi da nga ko tëj, ku àndul ak man privilège yëpp danañ la ko xañ, doo am ci li ñeneen ñi am. Yow publicité yi doo ci bokk, li état di joxe ci yenn yi ci ay publicité ki marché nangam, yow doo ci bokk. Loolu dul dëgg, moo dul yoon. Waaw, léegi nag bu demee ba yegg ci nga ne kii def na loo xam ne defuwul, nee nga bind nga not, mais jox ko ko ne ko kat lii nga def nii defuwul, lii moo tax defuwul, lii lii mu xam. Mais xew-xew yi mujj am Walfadjri tëj nañ ko ba mu am daanaka une semaine, xamuñu kan moo ko tëj. Bu ñu dégloo ku mel ne Moustapha Diop ba fay liggéey, woo naa diw, woo naa diw, woo naa diw, ku ma woo mu ne ma wool ki des. Ba léegi xamuñu lu ñu def ba tax ñu coupé seen signal. Mais lii ñi ko tege bu ñu leen ko defoon du leen neex xamu. Te dinaay wax ne injustice képp ku ci kontaan nag dañ la ko tegagul, wala ñu teg la ko, wala ñu teg ko ku la jege, wala ñu teg ko ku la jege. Lu mel noonu maa ngi ko doon wax ci émission daayira bi passé. Ñi nga xam ne dañuy def nit ku nekk ñu jël bind turam nangam nangam, kii nañ ko jàpp ndax lii lii, yow nga partagé. Toog rek ñu bind sa turuwaay def photom koo xam ne xam nga ko jege na la, nga ne ah non non kii nag bokku ci. Te yow yaa doon partagé ñële, gëstu woo ndax bokk nañ ceem bokkuñ ci, waaye ba ñu partagé sa waay nga ne kii moom bokku ci. Loolu mooy lan? Injustice képp ku koy encouragé wala nga bég ci rek dañ la koo tegul, wala ñu teg la ku ko jege, wala ñu teg ko ku la jege. Ba keroog bi ñu def seen conférence de presse lañ leen soog di yónnee note buy wane ne coupé nañ seen télé depuis ba sàngam, bindoon nañ ko fii ba un mois, un mois ñu ne dañuy couper seen micro, dañuy couper seen signal. Mais ka nga xam ne moo méngoo kër ga di Seex Ñas, wax naa ko yenn mbokk, ma ne leen xawma ko, waaye benn geste bu mu def laa ko nawee. Waaw, mooy ñoom saa njoogu yi nekk ak moom di liggéey, ñoom Souhaïbou Jóob ak ñu ni mel, Assane Mesre, ci biir Walfadjri lañ nekk di liggéey ba xëy taxawal Solution TV. Taxawal ko. Bu may wax yenn yi dama koy wax mu leer naññi, yenn yi damay junj, yenn yi damay wax mu leer. Mais keroog bi ñu inauguré seen benn studio, Cheikh Niass dafa ñëw toog félicité ñoom saa njoogu, encouragé leen, jaajëfal leen, kontaan ci, bég ci. Ma ne ah lii de lu tumuranke la. Kenn koo xam ne ni yow sa biir kër la nekk di liggéey ba am benn tur bi, ba man dara, ba taxawal dara ci sa biir kër, nga ñëw yow encouragé kooka, maanaam yow yaa aye ci sag ay, am ko ñëw togg ci sag ay, nga bég ci toggam, jaajëfal ko, dollil ko ci sa xorom. Geste boobu lu ma frappé la ci moom. May gis borom xol bu laab, borom xol bu set, ku yéene ña muy liggéeyal, ña koy liggéeyal ak yokkute. Ndax loolu bokk na ca la mu wax sax ci biir yi waxam, mooy liggéey bi ku ci nekk dem ba gis ci boppam. Mais ku mel noonu dafa mat a encouragé, mat a jaajëfal. Kër gi tey xam ngeen, ñëpp xam nañ ne bi baayam di dund am na jafe-jafe yum dundoon yoo xam ne nii bu dul woon ak taxawaayam ak njàmbaaram, mais kër gi ba léegi suux na.
Ku mel noonu nag di la dimbale ci ay emploi yoo waroon a créer, waaye moom moo ñëw créer emploi, di yokk ay emploi. Kooku waroo koo xañ luy tax du mën a tee jël ay emploi. Te dogal bi bokk na ci lii conséquence bi mu mënoon dem ba ñu bari ñu doon liggéey ci kër ga ñu dàqe leen fa. Sénégalais jóg na déet, loolu moom ëpp naa def. Gannaaw ñële moom nee nañ jël nañ dogal te ñoom ñoo yor dogal yi, jël nañ ko, nee nañ dañuy couper signal bi. Léegi moom yow sa liggéeykat yi moom bu leen kenn dàq, nañ toog, ñun sénégalais yi ñu làmb suñ poos jox la nga téye say liggéeykat. Sénégalais yi tàmbale làmb seen poos di dimbale ñooñu, ngeen leen léegi tali bi sax dama koy baare, fa ngeen doon jaar du yóbbu ndimbali sax dama koy tëj. Mooy seen compte boobu ñu supprimer ci biir Wave. Yii laay wax ne am na koo xam ne li may wax nii dara du ko ci neex, ndax moom liñ def Walfadjri daf koo neex moom. Waa kay daf fekk yow dañ ko def yow koo àndalul moo tax mu neex la, waaye su doon ne yow yaa ngi liggéey yow Walfadjri, yow mi mu neexul, buñ la ko defee du la neex. Te Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, lii may wax nii moo nu ko jàngal: kenn ci yéen du gëm Yàlla lu dul li mu bëggal boppam daf ko bëggal mbokkum jullitam. Léegi yow nga seet sa bopp ci ñooñu, ndax yow gëm nga Yàlla wala déet? Yow ndax yow lii ñu teg Walfadjri nii, yow bu fekkoon yow lañ ko teg ndax dana la neexam déet? Su fekkee buñ la ko tegoon dana la neex, ñu teg ko Walfadjri mu neex la, yow gëm nga Yàlla. Waaye bu fekkee ne buñ la ko tegoon wala ñu teg ko fa ngay liggéeyee yow du la neex, ñu teg ko ñeneen mu neex leen, yow gëmoo Yàlla. Loolu dong la, du leneen. Man liggéeyu ma Walfadjri, jëluñu ma salaire, lu ma fay am ab invitation lay doon, te duñ ma jox ñaar dërëm bu may dem di paas wala ñaar dërëm bu may retourner, bu may ñibbi, duñ ma ko jox. Mais nag injustice man mosuma ci ànd te duma ci mas a ànd ba mukk. Su ma ànduloon nag Walfadjri ci benn position, mais bii ñëw na ma gis ne lii ñu leen teg jaaduwul rek, damay taxaw ne jaaduwul. Rawatina nag Yàlla dimbale nañu Walfadjri ba muy wax laataa 2012, ñun fekk na ñu ngi ci média yi di wax, di dem ak a ñëw, xam lu baree bari ci dëkk bi. Ña changé ci diggante bi seeni position xam nañ leen, xam ñu mu ñoom ñi taxawoon fa ñu taxaw ba tey ñi ngi fi, dañuy seede nag ne ñoom fa ñu taxawoon ba tey fa la ñu taxaw. Léegi nag mu des nag ñan ñoo soppeeku ci diggante bi, ñoo war a xool seen bopp. Mais Walfadjri moom soppeekuwul na mu doon doxee. Waaw, tëj naa la, sénégalais ne dañ leen di dimbale, nga ne doo leen fi dimbalee, jël seen compte supprimé. Mais xoolal biñ jëfee jëf ju mel noonu, Sëriñ Muntaxa mu baax ma, Yàlla na Yàlla yàggal ko te wéral ko. Waa Walfadjri dem seeti ko, jooytu ko liñ leen teg, gaaral ko seeni jafe-jafe, mu ñaanal leen ci, dig leen taxawaay yam ci amal. Ñu dem bay ñibbi bay génn Tuubaa, ñu woowaat leen ne kilifa gi nee na ngeen dellu si. Ñu dellu si waat, mu yëkkati 5 million teg ko ci seen loxo. Ndeysaan, bi ñu tàmbalee dajaleel Walfadjri li ñu dajale, dama gis ay ndaw, xaw may ndaw sax, xaw may mag lañ, seeni paas rek laa gis ñuy bind na ñiy dajaleel Walfadjri yëpp ay nangam lañu, jaar fu bon. Waaw, ndax bu fekkoon ne lii la, lii lay yu baree baree bari. Ñu dem moom yàgg rek ñu annoncé ne Sëriñ Muntaxa génnee na 5 million jox leen. Ñu naan non, du dëgg, loolu moom amul. Ñu xëy dëggal ko ne mbir mi kat dëgg la, moo leen ko jox. Bal ñam ko teg ci seen loxo xëy wax ñëpp di dégg ne jox na leen 5 million. Waaw, léegi yow mi njëkkoon a wax ne képp ku dimbale Walfadjri nangam nga, léegi nga ne woon du dëgg, gannaaw biñ ne am na, léegi dëgg la, nooy def ak la nga njëkkoon a wax ne ñooñu lu ñu kilifa gi def lu jëf ju rafet ju tedd ji moom lu mu gis nga nit dafay doon nit wala mu doon mala. Far baax na, waaye par parloo dafa bon, te ñu bari par parloo moo leen di jàpp. Yow da nga fara fara far ba gis ba jël say bët takk ko, jël sa nopp yi sakk ko, ne daal man ki ma faral lu mu def noonu la, ki ma faralu lu mu def lu bon la. Mais loolu sëñ bi yëfu njaay xàll la. Nit dafay doon nit, rawatina ngay woote woone jullit nga, di woote woone ku gëm Yàlla nga. Mais sëñ bi am na loo xam ne nii waroo cee bokk, waroo cee nekk nag. Takk say bët rek ne man kat ki ma faral lu mu def noonu la, kenn bu mu wax dara ci li mu def, lu mu def keneen rek noonu la, ku ma faralu nag nu mu def du noonu. Mais loolu mooy lan? Loolu mooy lan? Gaaw a def réaction, émotion, réaction, émotion, réaction. Ñii dañoo lii, waaw, dañ leen war a tëj seen licence sax, dañ ko war a nangu. Te kii wax loolu boo arrière année yi barki démb moo doon supporter Walfadjri di tàccu di nangam. Walfadjri changé wul, mais yow yaa changé tamit, yaa changé. Ba tax na loolu lañ ci doon wax, lu métti la, ñu ngi leen ci masaw bu baax a baax, di wax état bi mu delloo si waat xelam, delloowaat leen seen signal. Am loo xam ne nii xanaa Bu fekkee ne teg nga ko, nga gis yenn taxawaay yi ci sa askan am, mais nga bàyyi seen askan ak seen taxawaay, loolu nga jëlee ci bind pour ëllëg. Waaw, nga jëlee ci bind pour ëllëg. Wax naa ko léegi ci ginnaaw, ci lay daanalee ne télé bu mel ne Walfadjri, ay activiste ñu mel noonu, ñooñu da leen war a bàyyi, ndax ñuy régler lu bari lañ ci société. Sénégalais moo bindoon noo xam ne bu amee lu ko métti, danaa nañ dem wooy Walfadjri wala télé sàngam, télé sàngam. Bu Walfadjri ñëwee, TFM ñëw, 2S ñëw, nangam ñëw, ñu wax la leen métti, ñu teg ko ca télé ba, ñu toog seetaan ko rek, la leen métti woon daanaka saafaraw na ñoom. Sénégalais noonu la bindoo. Léegi nag boo amee koo xam ne mën na dem ci ñooñu am lu leen métti, mu dékk leen micro, ñu wax la leen métti, mu ñëw teg ko, ñooñu toog naan ataaya, commentaire ko, mu jeex. Ñoo télé boobu da nga ko war a dëgëral, jox ko doole, jox ko ay moyen, ngir kat nit ñooñu nga xam ne ni leen métti foofu doo nga ko mën a saafara, nga bàyyi ñooña foofa loolu saafara ko, ñu dem ca foofu noonu di jooytu seeni métti. Activiste ba leen di jooyal ak yuuxu la ko waxal, moom it nga jël ko bàyyi ko ne la à côté. Ñooñu dafa nekk ñoo xam ne nii ci société du dang leen di bañ a teg benn daan du nangam, waaye dafa am loo leen di bàyyee benn côté, xam ne am na loo xam ne nii ñoom mën nañ ko régler ci société bi. Yeneen yi nag nga seet lan nga ci mën nga taxaw ca, loolu rekk la. Waaye tey daal ku sikkal Walfadjri tey na fekk yaa ko doon sikkal Walfadjri démb. Lu ko may yow yaa changé, Walfadjri changé wul. Da nga naan kay man mosuma ànd ak ñoom ba tere ba juddoo ba tey nit ñi doxalee mosuma cee ànd. D'accord, yow moom ku cohérent nga, mosoo cee ànd. Waaye 2011 ak 12 yaa leen doon tàccu, di leen jaajëfal, di leen sant. 2021, 2022 yaa leen di xas ak a ŋàññ ak a saaga. Yow yaay kan? Yow yaay kan? Gis naa am yambar mu toog naan dañoo war a nangu seen licence ndax lii nangam nangam, te moom yambar moomu fu mu doxewaan.